Bés bu ngeen ma falee, dina leen defar ay micro yoo xam ne da ngay ñàng rek, wax bi di dem. Déggal lii rek.
Voilà, jërë ngeen jëf mbokk yi. Ëllëg nag ci samedi bi daanaka moom mooy koor gi. Nuy ñaan rek ak yéen it auditeurs yi ak sunu diggante ak Karamoko. Voilà, na lépp di rafet rek, nu anticiper, maanaam tàmbali léegi léegi di sellal ci kàddoox jëfi nax lépp. 00,37 11, tonton Adi ci micro bi, ci machine bi Alioune. Allez, bismillah.
Allo.
Waaw, nu ngi lay déglu. Salaamaaleykum Karamoko.
E maaleykum salaam.
Waaw, nu ngi lay.
E tonton Ada, bugguma ji ñu ku bëri histoire.
Non, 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 damay kii nii rek.
Dégg naa la di nga commencé baakulu nekkuma.
Waaw, maa ngi jéggalu.
Li ma bëgg nag wax ko mooy Sénégal kañ la ñuy liggéey waaye wàkk bii liggéey kañ lay jot Sénégal? Nit ñi nga ñu nga liggéey pour askan wi jëmi kanam, mais wàkk teesante kuloo, wàkk teesante kuloo, te ñi koy def ay magum muskalafu lañ. Pour lan?
Waaw, loolu day jaaduwul, nekkul lu rafet de. Wax dëgg fa Yàlla, liggéey daal moom moo war a gën a mën a ëpp wax jeex yu ni mel. Vraiment, jëf dafa am solo.
Segg naa seen boy rapport boobu mu wax ko wax tuuti liggéey bari.
Ñooñu nag ñoom it day dunu dara, ñoom ñoo dàq wax ñépp. Ñoom yaakaar nañ ne musique bi xastante la, musique bi di ngat ak xarab xarab.
Boy wakkuma boy Gaston laa wakk, loolu la wakk de, dafa ne liggéey bu bari wakk tuuti, job tuuti.
Waaw, loolu day am na solo moom, wax dëgg fa Yàlla loolu.
Mais nag tonton Ada, ñu ngi jëm ci koor.
Waaw.
Sénégal lu tax ñu jëli koor rek defu ko jaamu Yàlla? Jaamu Yàlla chaque jour la. Sénégal pour nit jokkee sarak, pour nit may lépp weeru koor, weeru koor bàgg naa moo gën ci weer yi. Mais julliti dëgg ni nga mel weeru koor noonu nga war a continuer nga mel. Nañu bàyyi daa fekka baaxul.
Waaw, loolu day baaxul, doy na waar trop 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 trop. Tey wax ne nag vraiment weeru koor nag, képp koo xamante ne kóllëre nga, rawatina sax ñun ñi nga xamante ne ñun noo féete ci presse bi, vraiment sunu confrères yi nga xamante ne Yàlla boole nañu ñoom aussi nu xaw a kii daal, xaw a am koom, vraiment nu gestu nag ñi nga xam ne amuñu koom.
Tonton Ada.
Non, pour suukaru koor laay wax rek, Karamoko.
Dama ne lay wax rek. Maa ngi wax rek, lu ma wax nga d'accord, lu tax loolu maa ngi yow bokkuñu kalaat.
Waa déet, xam nga dama ne am na ci ñoo xamante ne ñun suñuy nit lan, suñuy nitu bopp lan, maanaam lii genre xeetu dóor la rek pour que nu bàyyi nu xel ci suukaru koor.
Kan nu nga laajee kenn amulu dara, ma ne foofu kenn rek laa yaakaar ci moom mu jokk la suukaru koor, muy Alassane.
Waaw, Alassane moom mention spéciale, wax dëgg fa Yàlla, waaye day baax it ma dànkaafu ku mel ni Bekaay Mbay, xam nga Bekaay.
Bekaay, Bekaay li muy am doy xoo.
Waaw, Bekaay nag moom vraiment moom.
Wakk ju nekk rek la ma booy boobu, wakk ju nekk waaye jokkee bokkulu.
Kuy wayaan ba weeru koor nga war a mën a aj wayaan gi. Voilà, vraiment doy na waar trop. Xanaa nag kii ay ñoom may mun a ndiir ñooñu, c'est-à-dire ñooñu samay kii lan daal, dama leen di kii nii rek.
Tonton Ada.
Waaw.
Man li ngay wax ak li may wax bokkul.
Waaw, yow wax.
Ginnaaw yow li ngay wax ak man li may bokkul.
Yow wax tuuti liggéey lu bari ngay wax.
Wax tuuti liggéey lu bari.
Waaw, d'accord.
Bu nga ma mayee sa antenne, ma defaale appel.
Xam nga nag, gis nga fii ba dara dul dara, fii danoo liggéey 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 ba liggéey ab télé, liggéey liggéey ba liggéey ab site. Dama lay expliquer rek, karo ba fi dara nekkulee la ñuy liggéey di ñafe ba dara nekk fi nag, waaye nu ngi ni ci mbayaan la ndëkk.
Kooku de sa affaire la.
Deet, sunu affaire la, sunu affaire la, parce que tam aussi saa boo nee allo, ñun ñi noo naan allo, nooy répondre.
Sama yoon nekku ci.
Waaw, yaa xam kooku bu sa yoon ne. Yaa xam sa problème
daal la bëggoon nga may ma ma jàllale ko.
I.
Et c'est pour parler à monsieur Macron.
Kii Macron?
Et pour dire moi Sénégalais de France.
Baa duma ci Amérique.
Et président France.
Waaw.
Et nouveau.
Ah d'accord, waaw.
Et moi voter pour toi. Et envoyez-moi un peu argent. Voilà, merci.
Léegi li ngay def pour lan la?
Et moom laa woote.
Waaw, mais bu leen nu sonal quoi, Karamoko. Xam nga tam aussi gis ngeen Sénégal a ngi ni déjà, man maa ngi wax di fàttaliku ñoo xam ne ay confrères lan, ñooñ sax du wayaan du dóor nox ñoom la woon ba dara dul dara ca jamonoy pinton, jamonoy caaf, jamonoy bulet, jamonoy akara, xam nga. Donc feddali kóllëre rek. Xoolal déjà moom fa mu joxoñ Gis ngeen Sénégal a ngi nii, doy na waar. Waaye nag mbokk auditeurs yi, nu di leen sant, di leen gërëm, di leen wax ne kal leen ko ci 94.0. Waa Tamba, xol yaa nga fa, yéen a ngi ñuy déglu di nu bégee. Xëy na bu mënoon a agsi, agsi nañ, jox leen loxo. Waa Matam, Ziguinchor, Saint-Louis, Richard Toll, fépp ci àdduna, ku lim nag juum, ku lim juum, foo làmb fu nekk fans nga fa toog. Waaye ñun ñëpp nu ngi leen di ziyaara, di leen béggee, yéen ñi ci Sénégal yépp, rawatina nag ñi ci àdduna bi. Kon nag dig daje weeru koor nag, na ngeen woor bu baax a baax a baax a baax a baax, te bu leen di fàttee xëdd nag, parce que ku xëddul bon saako bu duyul du taxaw. Alioune, daanaka comme weeru koor la ne te yéeg émetteur day xaw a metti, vraiment jëlal xeer rek sànni fiil gi dina lonkeeku.
Camarade, camarade, dama ne bés bu ngeen ma falee, dinaa leen defar ay micro yoo xam ne da ngay ñàng rek, wax bi di dem. Déggal lii rek.